Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25. Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Sañ sa mbay guy gi bi laa bëgg nga jëlal ma ko ci suuf ba ci kaw tey ñu waxtaan maak moom. Tey mbay kos la def. Xam naa xelam daa xëy ne ci France gam ne woon. Mu ne xaaral ma def kos. Waaye daa mel ni day wax téléphone de. Mbay. Mbay, ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbay, ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, pare nañu am Mor daal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man daal loolu laa koy ñaanal sama xol. Yàlla yor ndam, Yàlla na ko ko jox. Waaw.
Mais tey ñu gis Bawol ni ñu génnee wuy si Mor Kankang tey. Tey ba nga duggee ci stade bi gis ko, loo yëg?
Sant Yàlla rek, kontaan. Parce que gars yi ay deretu Bawol Bawol ay daw seen yaram ak Ndakaaru, Kolobaan. Ñun dañoo ñëw Ndakaaru mais dañ ñoo bëgg. Xam nga Mor lii ko wuy si yëpp Bawol Bawol yee ci ëpp, mais am na waa niti Kolobaan, waa Ndakaaru. Kon sant Yàlla rek. Waaw.
Macha Allah. Comme na nga ko waxee woon, ku xew la yaa moom Dakar, kon tey Mor moom Dakar.
Tey Mor moom Ndakaaru, loolu kenn da koo ñemee weddi. Tey ñun ñëpp dañuy xaar. Mor a xewle, moo moom Ndakaaru.
Macha Allah.
Waaw.
Ba keneen xewle.
Ba keneen xewle, incha Allah.
Mais tey mu jël xale boo xamante ni nee na dafa nekk ci yoon, muy Diop 2. 11 combats, 11 victoire, déggagul muñal. Loolu du xaw a ci mbër buy bëre ku mus a dégg muñal.
Loolu du dara. Loolu du dara. Mor daal Yàlla ko Yàlla may ndam. Dégg nga? Mor champion la, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Amul loo koy moytuloo ci Diop 2?
Mor du ma ko moytuloo dara. Mor xale la, lan lay moytu? Naar bi soufflé mu def li mu bëgg a def ak li ko ay coach som digal. Waaw.
Mais ñenn ñi nee nañ njool rek doole la. Te Diop 2 ko xam-xam ni mooy njool mi, borom soow mi. Gars yi nañ njool rek doole la. Doo ko tiital.
Dara tiitalu ma ko lool, dara tiitalu ma ko dara. Mor daal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu arbitre bi soufflé di ngeen xam ba xam njool doole la wala ndaama doole la. Waaw.
Macha Allah.
Jaajëf.
Mais gars yi namm nan la di gis sa digganteeg Moussa Ndoye ba léegi. Promoteur yi ñu ngi contacter Mbaye wala?
Waaw, ñu ngi woo samay kilifa. Maa ngi toog di leen déglu rek. Lépp lu ñu wax rek, buñ ma nee yaaw jaal ngay bëre sax, yaaw jaal laay bëre incha Allah.
Buñ la nee yaaw jaal ngay bëre?
Yaaw jaal laay bëre incha Allah.
Loolu mooy pare nga pour ñëpp.
Pare naa, waaw.
Mais gars yi daa am combat bu ñuy lam-laamee, xaw ma nag Mbaye ba xam boobu gënal na koom déet. Ndax amateur koo ci dékk micro mu ne la Mbaye Gouy Gui Sokh, loo wax ci loolu?
Man lu sama staff d'accord rek loolu laa d'accord, mais jëluma men mbër mu ne ci saako, man newuma ci saako. Dégg nga? Jëluma men mbër mu ne ci saako. Waaw, mbër mu ne ci fi man ne laay bëreet. Dégg nga? Tegaleew may defet, tegaleew ma mat si niil quoi. Waaw.
Da ngay maye revanche wala maye woo revanche?
Revanche lan? Xale bu ndaw nooy may revanche? Kan laay may revanche bu may may revanche?
Ah, bëri na ñoo daan.
Non, ñi ma daan kay wax dëgg fa Yàlla xoolatuma leen nag. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ñenn ñi nee nan lam pourquoi Mbaye du wax ci waxi Sokh? Parce que Sokh amateur dañ koy waxtaanee, Mbaye Gouy Gui Sokh foo toog moom la ñuy waxtaanee.
Tollootuma fu may waxee ci mbër. Waaw. Tolloowuma fa fu may waxee ci mbër, tolloowuma fa. Liggéey denc ne ci li ma war a nekk.
Liggéey denc ne ci la war a nekk.
Waaw.
Mais ñu gis Mbaye jamono yi passé mu def vidéo teg ay gaamam yu bari di wax.
Wala 2-0 rek. Loolu rek.
Mais ñenn ñi tam ñu ngi naan Tapha Tine Sa Thiès.
Waaw, comme loolu lépp ay combat la rek. Mais ñun li ñu gënal moom Modou Lo mooy sunu cible Waaw, noonu la demee.
mooy seen cible. Lu ngeen am moo leen ko gënal.
Lu ñu am moo ñu ko gënal.
Avance bi ñëwoon tey tey ngeen reer ci.
Tey tey amul xalaat. Waaw.
Ndiaye kontaan.
Ragaluñ loolu aja rafet na.
Ma nga noonu.
Borom Bawol, siyaar naa la.
Ñooy nii magal nañu.
Njaay, ci loo ne namm nan la.
Maa leen raw. Dama nam di géew bi.
Da ngaa namm.
Di géew bi laa nam instant yi.
Depuis kalaaf ba léegi wàccaatoo ko.
Depuis kalaafa ba léegi mooy loolu. Mais instant yi moom nice, pare nañu.
Pare ngeen.
Promoteur rek la ñuy xaar, avance yi mooy loolu, waaw.
Mais gars yi ñu ngi wax wala waxuñu?
Waaw, ñu ngi wax, mais soteegul ba léegi quoi. Waaw.
Yow lay dëgëree wala?
Waaw, Dame Sène lamb la maak moom.
Dame Sène
Ndiaye Dame Sène lu ko daq? Ndiaye Tine Dame Sène lan moo ko daq?
Moo la wax ci loolu.
Combat bu neex. Combat bu neex.
Yow ñeme nga Dame Sène?
Waaye lu ñeme nga Dame Sène, Ndiaye Tine daam ko mu ragal. Man ngay waxal de, na ñëw ñu bis ko fii. Kan jik? Non, feeguma lan lu seer. Non, feeguma lu seer de, na ñëw ñu bëre. Waaw, Mam Bala Pikine bu ko neexee mooy loolu.
Mam Balla men.
Mam Bala top 5, maa moom lamb la.
Mam Balla borom Géejawaay.
Waaw.
Bu paree pare nga.
Bu paree pare na.
Mais dafa mel ni Ndiaye sa yaram daa tàng.
Non, sama yaram dafa tàng fi mu toll nii, avance rek laa xaar, xaaruma leneen. Entraînement naa ba taxaw, lépp lu ma doon soxla woon am naa ko. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah.
Noonu la
tey ngeen gunge Mor Kankang, ñu gis Bawol yëpp macha Allah wuy si ko. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom suturaal ko, loolu lañ koy ñaanal. Parce que champion la, guerrier la, boog na li muy def. Waaw.
Mais tey muy bëri xale bu nekk ci yoon muy Diop de 11 combats 11 victoire.
Waaw, 11 combat 11 victoire, mais 11 12 combat bi moom lay ci lay dégg muñal bu soobee Yàlla.
12e combat am lay déggee.
12e combat ci lay déggee muñal. Parce que bu ñu nee boog moo gën a bëgg combat bi fuuf, parce que li mu ci daj boo xoolee boo ko gisee rek nga xam ne mooy loolu, kii am na lu ko combat bi jaral quoi. Waaw, di ko ci ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla suturaal ko ànd ak moom. Loolu lañ koy ñaanal.
Ane la Géant di Bawol.
Waaw, mber mu ngi ci, mu ngi këram, mu ngi roxu ba.
Def na sorti keroog de.
Waaw, noonu la demee, mooy li war sax. Waaw.
Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha Allah mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex, bu la joxee date ba mu la jox ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25. Kon nag établissement Touba Darou Rahman.